Ngi ñaan ñëpp, Yàlla na tawat ji génn réew mi nam gën a gaawee. Jullit ñëpp Yàlla na am jàmm. Maa ngi am ñeewant ci képp kuy jullit wala képp sax kuy chrétien, koo mën a doon tey sénégalais rek ak foo mën na ci àddina bi, maa ngi lay masawata di la ñeewantu, ndax ku wér doo mën a jàmm Yàlla. Sëriñ Saliou Mbacke nag waxoon nañu ko, ku tedd ki nee na woon képp ku Yàlla di wax fàttaliku ma, nee na yërmande moo tax mu di la ko wax, waaye sama borom ku mu fàttali boppam dootoo tal lenn dul fàttali ko ko. Kon nag loolu misaal mu gàtt la. Sunu borom subhanahu wa taala nan dellu ci moom te xalaat ni Yàlla bu dee wax bis penc jaam ñi ne ci li leen neex ñëwagul ne benn ferñeent bu ndaw la sànni rek ñëpp perturbé. Kooko kum ni maa Yàlla nga war koo gëm. Ba ca des mooy nañ jàngate ci lii ni ku ragalut Yàlla ragal nga lu Yàlla bind, ndax coronavirus jaamub Yàlla la bu Yàlla bind, ñëpp bàyyi ko xel. Kon nañ bàyyi xel ku ko bind. Ba ca toppaat moom mooy feebar bi bu mu nu yóbbu ñu fàtt ni ay jullit lañu, maanaam bu mu tax ñu fàtt ni ay jullit lañu, mooy wàllu tëj jàkka yi rek, sensibiliser jàkka yi, fexe muy dox, waaye ña fay nekk di nekk ñu néew ñoo xam ne dinañ mat jumaa muy fukkinte ak benn, ñi ci des ñëpp am ngànt toog ci seeni kër te xam ne l'islam moo leen ko permettre. Histoire indi na ko te ñun tënkuwuñ ci lu dul l'islam nag. Président Macky Sall, maa ngi lay digal njariñal sénégalais yépp, te lii ma lay digal su ma la ko digalee ngir intérêt Sénégal di nga ko war a def, ndax kuy def digal yi ma lay digal ngir sa intérêt personnel, te li may wax xam naa di nga ko xam, ndegam lii ma lay digal da nga koy def ngir sa intérêt personnel, di nga ko war a mën a def kon ngir intérêt sénégalais yépp. Mooy 99 tonnes yi dugub, 99 tonnes yi dugub ñu ngi lay ñaan nga génneel ko sénégalais yi, def ko quatre pa ñeenti parti. Parti bu njëkk bi nga jox ko ñi ko yelloo ci sow bi, ci sow côté sow. Deuxième partie bi nga jox ko ñi ko yelloo ci penku bi. Troisième partie bi nga jox ko ñi ko yelloo ci saalum bi. Quatrième partie bi nga jox ko ñi ko yelloo ci gànnaar bi. Ñeenti partie yooyu ngay def 99 tonnes yi dugub jooju génneel ko sénégalais yépp, ngir maa ngi rafet njort ni sama wax ji umpul Serigne Saliou ngir yërmandeem, ndax ku bëggoon digle sarax la. Maa ngi digal ñépp, bépp julit, képp koo xam ne borom kër nga, nga uuf sa njaboot, maa ngi lay ñaan boo mokkalee ayatul kursi yi nang ci jàng 66, mooy limub Allahu. Boo ñëwee ba ci walaa yauduhu hifzuhuma nga baamu ko 66 fois, tifle ko ci kaasu verre, fexe ba sa njaboot yépp naan ci, nga ñaan borom bi nga xam ne kattanam moo dugal, moo perturbé àdduna bi, ñu am pétrole, ñi wax naan ñooy ñu am puissance, li naan la grande puissance du monde, Yàlla rek la.